TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم.
Di barab boo xam ne mën naa ne ñi ngi ko sos ci année 1993 jàpp 95. Ki nga xam ne moom moo nekk ci bopp liggéey boobu mooy sahibul fadila Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke, xafisahullahu wa raa. Mu sos ko ci jamono yoo xam ne jamono yu difficile la, jamono yu metti woon la ci ku xam sos daara tàmbali ko, ci ni mu bëree ay jafe-jafe, waaye muñ ga ak yar ba ak yëg-yëg ga ak xam-xam ba. Muy daara joo xam ne ñu ngi ko sos ci jamono yoo xam ne jamono yu tuburanke la, ndax xam ngeen ne barab bu bees, ndax année yi ñuy wax naan 1995 boobu fii mën naa ne ay sanjaan la. Waaye al imam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké di kenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne Yàlla moom la defal barke dëkk bi di Touba, mu sos ko muy dëkk boo xam dëkkub alquran la, dëkkub xam-xam la, waaye dëkkub njub la. Ndaw yi ñi fi yeewoo ñépp benn jubluwaay la seeni wajur am, mooy bëgg-bëgg bi sëriñ bi amoon ci dëkk bi, mooy alquranul karim, jàngal leen, yar leen, former leen, yee leen. Ci kenn ci njabootam googu nga xam ne moom la ñu duppee borom daara ji, mooy al imam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ibnu Cheikhul Khadim, jël pàkk bu sell bu màgg bi jox ko turandoom, comme doomu soxna la, doomu daara la, ngir mu dëkk fi, waaye tim mu mën fee wéyal liggéey bi nga xam ne ci la ay maamam nekkoon. Ndax ku xam wajuru sëriñ Jili, sëriñ Mor Doj, bokkoon ci mag yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci keppaaru Cheikh Amadou Fadal, waaye nekkoon borom xam-xam, yar ak njabootam ci xam-xam. Suñu nee kenn ci njabootam googu moo taxawal daara fii, loolu ñépp danañ xam ne mooy li war a nekk. Loolu nag mu toll ak jamono yoo xam ne jamono yu jafe woon la, ndax sancaan nit ñi duñu xam dëgg-dëgg lan mooy sa jubluwaay ak li nga bëgg. Loolu nag ci jamono yañ ko doon tàmbali metti woon na, néewoon na lool, tumuranke woon na lool, ndax tàmbali sos tabax ak kër rek, taxawal kër dafa jafe, rawatina nga taxaw bëgg a taxawal daara. Te boobaak léegi nag ñi ngi toll ci 20 at ak Ñeent. Loola dafay wone ne, wala 29 at, dafay wone ne kon li Yàlla wax ne maanaam dana bégal ñi nga xam ne ay muñkat lañ. Loola mooy képp koo xam ne yaa ngi taxawal mbir, soo muñee Yàlla mën na laa àggale ci sa objectif, waaye itam soo saxee ca la la tax a jóg, nekk ca di ca def sa warugar, Yàlla mën na laa ci dimbali. Loolu nag moo wommat tey daara ji ay xale yu bari mokkale fi Alxuraan karim. Xam ngeen ne ci 2000 vers 2005, ki fi njëkk a mokkal Alxuraan karim muy soxna Nafisatu Busa, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu génne ci daara ji, am jaar-jaar bu rafet bu riis boo xam ne léppi daara ji la, waaye dafay delluwaat rek ci daara ji nga xam ne fi la léppam tàmbalee. Naka noonu ay xale yu góor yu bari mokkale fi Alxuraan karim, ba waral sax am na ñoo xam tey ñu ngi ci tànt bi, waaye itam ay xale yu jigéen yu bëree bari mokkale fi Alxuraan karim. Loolu di dem, di dem ba daara ji dem ba am taxawaay yeneen yu gën a yaatu, ay banqaas, ba ubbi fi école, am ci ñoo xam ne si jànge nañ fi arab, franco arabe bi, ba am fi ay diplôme, ba génn, ba dem ci yeneen réew yi. Loolu nag waral na ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jaaroon te màgg, ndax gone moom saa yu màggee rek xam njariñam lu ñu ko dencaloon. Njariñ loolu nag ñu leen dencaloon, dafa mel ni ki ne ñi ngi ko commencé di ko téye seen loxo, di ko feeñal, waaye fas yéene koo doxal. Te ñu ngi ñaan Yàlla Borom subhaanahu wa taala mu barkeel ko, te may leen ci ndam, te barkeel li des, li nekk seen kanam lépp. Loolu moo waral ñu dem ba nga xamee ne nag yëg nañ ne am nañu wàll ci daara ji woo xam ne keneen mënu leen cee remplacer ku dul ñoom, muy ñi fi jaaroon ci góor, jaaroon fi ci jigéen. Ñu ne li ñu njëkk a def mooy dañu jéem a dajalewaat mbooloo mi, mbooloo moo xam ne damay wax ne mbooloom daara mooy mbooloo moo xam ne meneen mbooloo moo ko dendaleel, mbooloom daara wat ko ci anam yépp. Ndax lan? Ñi jaar ci daara bi ñu nekkee xale dañoo nekkoon di dund dund gu neex, dund goo xam ne du ñu am complexe ci nettali ko. Bari na ñoo mbooloo yoo xam tey boo leen dajale ne kaay leen nettali seen démb, bu ñu commencé wax rek nga daal seen gémmiñ. Mais waa daara moom dañ koy nettali ba di ci am fierté. Nga xam da ngay gis ñaar ñoo dañuy toog di waxtaan, wax a wax a wax wax, nettali lu yéeme sax, lu garaaw, waaye bu ñu paree ndeysaan yëg ne loola nekkate lu neex la woon ci ñoom, tey lañ koy doog a xam neexit boobu. Kon daara amul lenn lu ko mën a remplir. Moo tax mooy fleur gi gën a rafet, cadeau bi gën a riche bu ñuy jox xale bu nekkee ndaw ñu yóbbu ko daara. Yal na Yàlla fayal ñu suñuy wajur, yal na Yàlla barkeel suñuy magi daara ak suñuy sëriñi daara. Kon loolu moo waral nag mag ñooñu nag, dongo yooyu bi ñu màggee nag, ñoom xalaat nañu nag dellusiwaat ci daara ji. Ci ban anam? Mooy boolewaat ñi fi jaaroon ñëpp, waaye nag delloo suñu sëriñ njukkal, waaye nag sóob suñu loxo ci biir daara ji, ci liggéeyu daara ji. Ndax kat daara ji amul ku ci gën a yey, ku ci gën a yell, ku ci gën a rëy, ku ci def ndimbal, ku gën a màgg ci ñun ñii. Ndax ku nekk ci ñun dund na bi mu nekk jamonoy donga, ni mu soxlaa woon ndimbal yi bàyyi ko fu nekk, ci ay waajuram, ci ay ndeyu daaraam. Léeg-léeg nga xam daara cosaan yu njëkk yi sax, nga xam da nga am ndey daara ci koñ ba, nga xam ne yow boo màggee da ngay fàttaliku. Fii sax du ñàkk ñoo xam ne si dañ naan fii kat ñun amoon na fi mère boo xam ne, wala bàjjen boo xam ne, wala borom fuuru mburu boo xam ne su ma saan génn isra wala su ñoo saan wàcc rek fa lañ jubali, bu ko defee mu fajal suñu xiif bi. Ku ne mën na ci nettali yoo xam ne si dafay nekk loo xam ne lu neex la ci yow. Loolu la Yàlla moo ñaale ak donga daara. Kon ñoo ngi wax ne bis bii de bis bu màgg la, bis la boo xam ne si ñi ko woote day woote na li ñu war a woote, waaye itam ñi ko wuy si dim wuy si li ñu war a wuy si. Kon loolu moo waraloon ñi fi génne woon ci góor ak jigéen ne dañuy jéem a nag fas yéene tàmbali nag soobu ci liggéey bi. La ci njëkk mooy def benn acte, mooy amal ab bis woo ci ñi fi jaaroon ñëpp, waaye itam fexe ba dajalewaat waajur yi, ñoom it ñu gën a xam daara ji, gën a xam valeur yu mu am, incha Allah taala. Kon loolu moo ñuy may bu ñu noddee ba pare ànd ak yeneen donga ci Alxuraanu Karim, suñu paree nag doog a ñëw nag jublu ci li nga xam ne moom mooy programme bi, incha Allah taala. Mel na ki dañoo dabu, dañoo jotaat programme yi ne dañuy bàyyi ba julli pare doog a commencé waxtaan wi, donte guddut, incha Allah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Di leen ziyaare bu baax, di am mbégte lool, macha Allah, di am kontante ci seeni teewaay ci bis bii nga xam ne bisu alxuraan la, waaye itam nekk bis boo xamante ni bis bu màgg a màgg la, bis bu rëy rëy la fa Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Ñi ngi leen di dalal bu baax ci turu mboolem jàngalekat yi nga xamante ni masan nañoo jaar fii ci daara Serigne Abdou Khadir Mbacke, waaye itam di leen dalal bu baax, di leen tatagal ci turu Serigne Abdou Khadir Mbacke. Mbokk yi, jotaay bi dafa nekk jotaay boo xamante ni jotaay bu am solo la ngir ñi nga xamante ni ñoom ñoo génnee woon ci centre bi, ci daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Abdou Khadir Mbacke. Nga xam ne xëy na am na ci ñoo xamante ni yaakaar naa buñ gëjee dajee léegi yàgg na ay at, suñ Borom def tey ñu ci bari ci ñoom daje fi, mu nekk loo xamante ni lu rëy la. Mbokk jullit yi, daara ji wala bërëb bii ñu nekk muy daara Serigne Abdou Khadir Mbacke dafa nekk daara joo xamante ni daara ju am solo la, nekk daara ju am histoire ci dëkk bi di Touba. Waaye waxuma la dëkk bi di Touba rek, waaye ci Sénégal wala ci monde bi, ndax daara ji suñu Borom def na ci xéewal goo xamante ni lu ci bari Cheikh Mouhamadou Bassir doon na ko junñi léegi, mooy bari na ay ndaw yu fi jaar, bari na ay ndaw yu fi jaar lool, macha Allah. Te suñu Borom nag def barke ci ndaw yooyu, ndax wax dëgg de ñu fi jaar ñu ci baree bari, falillaahi alhamdu, yaakaar naa waxtu wi nekk ñu di wëreelu, ñu ci bari ñiñ ci yeneen yi réew di jàng, ñenn ñi ñiñ ci état bi di jàngale, waaye itam ñenn ñi itam ñi ngi sos seeni daara yu mel nii, macha Allah, ba chaque année itam ñiy génne ay kaang yu am solo, ay lim bu am solo ci ñu mokkal alxuraan. Kon loolu yi dee wane barke daara ji. Di ñaan Yàlla suñu Borom mu jëmale ko ci kanam. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di sant bu baax, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo génne ci daara ji, ñi ngi leen di sant, di rafetlu seeni teewaay, di leen wax ne leen da ngeen a def kat li ngeen war a def. Waaw, ndax li ñuy tuddee kóllëre, sàmm ko dafa nekk loo xamante ni dafa am solo, te Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala itam dafa fonk loolu, sàmm kóllëre. Te yaakaar naa kóllëre bokk na ci kóllëre yu gën a rëy te gën a màgg ci kóllëre gi, mooy ñoo xamante ni lu leen boole mooy alquraanu karim, maanaam lu leen boole mooy téere bi Yàlla bi suñu Borom subhaanahu wa taala. Ci loolu lañ xamante, ci loolu lañ fasante kóllëre. Moo tax kóllëre goo boobu mën nañ koo tuddee miisaaqan xaliisa, maanaam kóllëre goo xamante ni kóllëre bu rëy la, kóllëre ba bu màgg la fa Yàlla suñu Borom. Ndax Yàlla suñu Borom mi ngi wax naan ñu nga xamante ni ñoom ñooy xalaat di fàttaliku lu weesu woon, nga xam ne fàttewun lu weesu. Yàlla suñu Borom mu ne ñooñu mooy ñu nga xamante ni dañoo am xel. Yàlla mu ne koo xamante ni lu weesu fàttewoo ko, yaa ngi koy fàttaliku, Yàlla suñu Borom nee na yow yaa am xel. Innama yatazakkaru ulul albaab, mu teg ci ne allazina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna misaq. Mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo am xel, ñooñu ñoom ñooy fàttaliku ko, mooy ñoo xamante ni fàttewun démb. Mu ne ñooñu nag, ñooñu nga xam ne fàttewun démb nag, ñooñu ñoom ñooy matal kóllëre, mooy ñoo xamante ni duñ fecci kóllëre. Mu ne ñooñu nag ñoom ñooy wëlbatiku di jokkale ni ñuy def, di def loo xamante ni day tax kóllëre googu gën a dëgër. Kon yéen mbooloo mii ma jàkkaarlool, surtout ñoo xamante ni ñoo génne ci daara ji, loolu ñu ngi koy rafet njort ci yéen ne kóllëre googu fas ngeen yéen sàmm ko bu baax a baax. Kon ñu gën cee góorgóorlu rek. Kon xam naa ne kàddu yi daanaka du jar muy gudd, waaye ay kàddu cant la rek.
Di sant itam mboolem kilifa yi fi teew ñëpp, muy sëriñ daara yi ak parents d'élèves yi ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Comme que temps bi itam daa xaw a gàtt, daanaka du jar ñuy guddal. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu barkeel jotaay bi. Yàlla suñu Borom def ñu yàgg koo teewe, yàgg koo def ay at yu bare bari, te at mu ñëw itam gën a neex te gën a xéewale. Di ñaan Yàlla suñu Borom mbootaay bu xale yi taxaw mu def ci barke bu baax, ndax barke mooy lépp, barke mooy lépp. Toujours dama naan daara ji de xirriiji yi macha Allah bari nañ, tey tamit suñu Borom itam def na ci barke, def na ci barke. Léegi nag li ci des rek mooy ñu gën a booloo, ñu gën a ànd, gën a booloo. Ndax soo leen xool ci yeneen daara ji, xirriiji yi fa nekk, fu mel ni Kokki wala fu mel ni Faas, daanaka ñoom ñoo yor daara ji, daanaka ñoo yor daara ji, surtout Kokki. Kokki ña fa génne ñoom ñoo yor daara ji. Mais loolu lu ko waral, dëgg la, barke ci la, waaye itam dañoo booloo. Kon yaakaar naa xirriiji yi ñu génn ci daara ji suñ defee noonu, am naa yaakaar ne mën nañoo dem ba am ci lu kawe njort lool. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kathira.
Macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan. Ñaan gi nga ñaan am na solo lool. Yàlla nangu na ñaanu ki sos daara ji, mu def ko, def ci barke. Waaye macha Allah, yow ñaan gi nga ñaan ngir ñi génn ci daara ji, dafa leen seen mbootaay gi ba mu nekk mbootaay gu rëy bu ñuy fàttaliku. Waaye itam ma yokk ci ñaan nga ne Yàlla na nekk mbootaay goo xam ne ëllëg da ngeen koy feetewaat ci àjjana firdaws. Kon ñu jàll ci beneen kàddu, muy kàddu invité yi, muy sang bu baax boo xam ne si mën naa ne ñi nekk fii moom danañ safoo lool dégg ay kàddoom, rawatina yar gi mu leen yar, jàngale Alxuraan karim, muy al Oustaz Seck. Mën nañ ko tudde Seck bu ndaw wala Seck bu mag, incha Allah. Kon ñu dalal ko, di sunu mbokk daara, incha Allah. Kon bismillah ya Oustaz.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dongo yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci ziyaare bi kilifa kër gi muy Cheikh Abdul Xaadir Mbakka mi nga xam ne si moo sos daara ji. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu jotaay bi. Mu nekk jotaay boo xam ne jotaay bu am solo la, jotaayu kóllëre la. Ñun nag kenn la ci jàngalekat yi fi jaaroon ay jamono. Man sax mën naa ne xam naa ne man donga laa jàppe sama bopp, ndax man daara ji bi mu fiy ñëw daanaka dama pere ci am njàng rek ñëw fi. Ñëw daanaka fi laa dafa formation, fi laa ko defee, ndax dama ñëw fii, nekk naa fi ay weer wala sax lu mat at yoruma xalqa, ndax njàng mi jàng moon ko, njàng mu njëkk ma laa jàngoon. Daanaka dama doon téele rek ak a soññee. Yaakaar naa ñi ma fekkoon ci daara ji ñu bari anciens yi xam nañ ko, xam nañ lii may wax. Kon man mën naa ne man fi laa jàngee. Loolu duma dañ di ko wax. Sëñ Jili, man maa ngi koy sant lool bu baax ci loolu. Bi mu ñëwee wax dëgg Yàlla mu yaatal ñu bu baax a baax a baax, wàcc boppam, wax dëgg Yàlla woyof lool. Wax dëgg Yàlla ñu fi nekk di góorgóor, di def formation ci wàllu tajwid ba Yàlla dogal ñu yor xalqa di jàngal. Am xale yoo xam ne joxoñ nañ ma ko, muy góorgóorlu ci ñoom rek, di nab nabi rek ba Yàlla dogal am lu ñu xam. Ginnaaw loolu nag, lii moom comme sëñ Mor la ñu wax ak sëñ Basiir rek li ñuy wax, lii kóllëre la. Ñoo xam ne dañoo nekkoon ci biir daara di fa jàngee ba mu yàgg, ñu wëlbatikuwaat di nemmeeku daara ji, di ko di fasanteeg daara ji kóllëre. Loolu lu am solo la. Man sax li may wax li may wax lii dafa yeex, maanaam dañ koo yeex a commencé, waaye waroon nañu ko mën a tàmbali bu yàgg a yàgg, waaye xam na xëy na Yàlla da koy doog a dogal. Man nag seen mag laa, seen mbokkum daara laa, damay nekk seen ginnaaw rek di leen dooleel, di leen xalaat, di leen wax samay xalaat yu rafet. Ndax sëñ Jili moo ma ko wax, ma bokk ci groupe bi Cheikh Ahmadul Khadim bokkal boole ma ci, ma dugg di wax léegi samay xalaat, di leen encourager bu baax, di leen xamal ni daal nii la yoon wi ngeen jël mooy yoon bi. Su ko defee ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax, Daara Sëriñ Jiili Mbàkke moom jaanam wàcc na, ndax moom moo sos daara ji. Ñun bañ fi nekkee xam nañ moom daara ni mu ci am, daara ji ni mu ci sonnee, ni mu ci amee fulla, ni mu ci amee pëseef. Ba fii ma lay wax nii daanaka fa mu tegoon tànkam maanaam teggiwu ko. Waaw, kon su ko defee ñun ci boppam daa donga daara yi war nañ ko ci jàppale, waaye maanaam woyofal ko kii bi, liggéey bi. Niñ koy jàppalee mooy comme nii yoon bi ñu commencé nii, ñuy def ay réunion, di def ay jotaay, di wax, di yëkkat suñu tuuti di ko def ci daara ji. Loolu jàpp naa bu ñu ko dee defee incha allah daara ji dana gën a dundal, daara ji dana gën a dund. Comme sëñ Mor Mbacke li mu ko waxee léegi, gisoo Koki bokk na ci daara yi gën a mag ci Sénégal, waaye Koki mu doon daara joo xam daara ju yàgg la. Su ko defee ñi fa jot a jaar, gisoo ñi koy taxaw léegi fi mu doon ñoo fa jotoon, maanaam fa lañ nekkoon. Su ko defee yéen nag ngeen góorgóorlu xool ci loolu, su ko defee ngeen gën a jàpp ci daara ji, yitte woo ko, surtout daara ji nii, daara ji nekk fii Touba nii mooy daara ju mag ji, moo jur jaar daara ji nekk Thiès. Su ko defee daara ji ñu gën ci góorgóorlu baax baax, mu gën a taxaw, ndax léegi maa ngi dégg bu ñu doon waxtaan ñu ne daara ji, maa ngi ko déggee ci Mouhamed Saïd Mbacke, ma dégg mu ci biir waxam mu ne daara ji daal doxut. Loolu nag ëpp naa dégg. Kon daara ji ñun ñoo ko war a doxal. Su ko defee ñu gën a ñuy def ay réunion, ñu fexe ba daara ji taxawaat, gën a dundaat. Ndax daara moom ñu koy lu tax muy dund, ñu fa jotoon a jaar rek ñoo ko mën a dundal. Su ko defee loolu moom lu am solo la. Ginnaaw ba loolu am na yeneen njariñ. Njariñ bi mooy lii, mooy teewaay bii ñu teew ñii gisante nii. Am na ñoo xam ne si maanaam lu mat 15 at wala lu ëpp ko, wala lu ko ëpp, maanaam ñi ngi door a gisantewaat. Kon tey jii lii ba amul woon, maanaam kañ la ñuy gisante? Kon loolu am na solo lool lool lool. Su ko defee maanaam ñu koy def chaque année daal, ñu fexe incha allah lii am. Su ko defee ñu ko yëgul ñu fexe ñu yëg ko, ñi nga xam ne yëg nañ ko maanaam ñu gën cee am pësteef bu baax a baax. Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké moom tamit wax dëgg yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam, ndax mbir mi ku dégg groupe bi boo ko déggee rek da ngay gis ne moom sonnul tàyyiwut, mi ngi soññ nit ñi bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. Su ko defee loolu muy soññi, kon ñun su ko defee ñu gën ko ci jàppale, li muy laaj ñu jàppale ko ci bu baax a baax. Xam ne ñun ñoo ànd ak moom ci liggéey bi, ñu yombalal ko. Su ko defee mbir mi daal kenn ku ne jàpp na sa mbiri bopp la, may ko pasteef bu am bu mat sëkk sëkk. Su ko defee daal loolu daal lañ amoon ci kàddu yoo xam ne si dañ koy jàllale. Xam naa ñun miinuñu di wax ci mbooloo, wax dafa jafe. Su ko defee kàddu yooyu daal la amoon pour jàllale ko, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.